Daru Salaam këru ngërëm moo di sasam, moo di sasam. Tey soxna Ayda, li nga am mooy cëru ndam. Taalibe Sëriñ Béthio. Ndax bu ni nelaw mu ub këram, di wun ngërëm tax na mu am mbégum sangam.
Soxna si, ñoo ngi lay siyaare.
Delloo siyaar bu wér, macha Allah.
Ma gis tey ci bés bi, laaj ñu sa teewaay ci bés bi lan la ak yaa diggante ki woote bés bi ak bés bi, loo ci yëg bi nga fi yegsee?
Macha Allah, maa ngi nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, di sant bu baax a baax a baax a baax Serigne Touba. Waaye nag tey sama teewaay leen rek la, cofeel bu ma am ci soxna Aïda, jaamu Serigne Béthio, dëgg-dëgg Serigne Béthio. Yàlla def nag sama rakk Mariétou Sow, jëwrinu soxna Aïda, mooy borom këram. Ñu yàgg ma wax nag 17 avril yi del teew, ndax boo teewee dinañu neex trop. Yàlla def ñu bokk dëkk Sicap Foire fële. Jamono yële passé ma seeti ko woon foofu Sicap Foire, man ak Gigi ne woon ko nag incha Allah dinañ la mës a ñëw fekk si sa tante. Yàlla def nag mu tombeek 17 avril bi. Tey dañu amoon conférence sax si suba, waaye dañu enchaîner rek, ma dawal rek ñëw Mbuur, ñëw ngir cofeel ci sama digganteeg soxna Aïda, ndax muy jigéen ju mën góor, gëm boppam, xam fi muy teg tànkam. Bu ma ko gisee sax mu yor kaamilu alxuraan, sama xol day gën a neex ci moom, parce que xam naa ne li nëbbu moo ëpp li feeñ. Muy jigéen joo xam ne nag référence la ci réew mi, ndax boolewul dara ak wax. Bu wax ji néewee moom la, bu jëf ji bëree moom la. Kon nag soxna Aïda dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal sëñ Abo di jëwrin ci moom, di denc sama rakk Mariétou Sow, di ko ñaanal ngëm-ngëmam ak pasteefam, yàlla na ko Yàlla yokk ci barki Serigne Saliou mi nu bëgg ak ci barki Serigne Béthio. Ndax soxna Aïda Saliou day koo xam ne ku jigéen rek am nga benn cofeel ci moom, bu dee benn qualité ci jikkoom wala ñaar war nga ko cee roy. Dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko yéen bi gën a oyof ci moom ci barki
Waaw, comme ni ngeen koy waxee, muy jigéen boo xam ne war nañoo mën jël ci moom référence par rapport ak ci ni mu koy doxee. Yéen boo leen gisee lii muy def en tant que jigéen ak ni mu demee, loolu ngeen ci yëg, ban pressentiment ngeen am si diggante yéen ak moom, yéen ak mbooloom, yéen ak askanu Sénégal ak àdduna?
Fierté lay doon, parce que jigéen la boo xam ne buñ doon wax ne gaynde la, ma ne gaynde pire la, parce que bu sox yi di ñëw sax moom day faxas di viser. Maanaam jigéen bu am vision la, te man jigéen bu am Pastef laa bëgg, ku am vision, ku gëm boppam, ku am personnalité. Te soxna Aïda Saliou, lépp loo xam ne liggéeyu Serigne Béthio la woon, damaa gis ne bi Serigne Béthio dëddoo dafa gën a yokk, wàññiwu ci dara. C'est à encourager, jigéen la bu ñu war a encourager, ñaanal ko taw féex rek, yaa salaam bu bari ci moom, macha Allah.
Waaw, di leen laaj loo leen koy ñaanal tey ci bés bi.
Ah.
Bésam bi, loo leen koy ñaanal ak yan kàddu soññe ngeen di jox ñi nga xam ne ñoo leen di déglu ak àdduna?
Waaw, bés bi li ma koy ñaanal mooy mu gën a yokku ba dootul xaj fii, mu utaat beneen keppaar bu mu koy defee, ndax nag sénégalais moom ak ngëm-ngëm day loo xam ne kenn mënu ko dindi ci nit. Ma gëm la ne yow laa bëgg, kenn mënu raxas sama xol ba du tee man du ma la topp. Kon nag soxna Aïda, ñi ko bëgg rek ñoo ko sas. Ñi nga xam ne nag macha Allah dañoo gis leneen, ñoom xëy na leneen lañ gis, waaye ñi topp soxna Aïda, man xam naa ne dëgg-dëgg soxna Aïda lañ. Te sama rakk Mariétou Sow, maa ngi koy nuyu de passage, mi ngi nee toog, ñoo bokk ndey ak baay, mu bëgg ma lool. Moom dëgg-dëgg soxna Aïda la, bu solo sax da ngay xam ne soxna Aïda. Man fu ma romb dañ ma naan yow ak Tulli Jeewo Sow bi théâtre, yéen ñett lan ngeen bokk? Ma ne ko loolu Yàlla moo koy def, xëy na nuroo Yàllaa koy def. Sama rakk bi mu taxawee léegi sax ñu naan ko loo bokk ak soxna Aïda. Kon cofeel rek am solo, Yàlla na yéen bi oyof.